Ba tax nga naan toolu Richard Toll, maanaam Richard Dar moom moo fi war a amee tool daal ba war a mën a jur sax Richard Toll. Lu rii lame boobu ngay wax ni ngay kii tamit góorgóorlu bañ dindi ko. Lame seen quartier boobu na dañ.
D'accord.
Ñu tuddee ko Louis Mango wala ñu tuddee ko Kër Baye Jibi Sarr.
Saa ñu ñëwaat. Ñu desee bëri.
Voilà, loolu moo ci nekk. Tey xam nga li may wax naan sàcc yi ay bandi à col blanc, li gars yi wax mooy dëgg. Xam nga mi ngi mel ni gars yi li ñuy wax naan ay rapport Cour des comptes ak rapport nangam nangam, du noonu ngeen koy wax, mooy ndànjàmba gi nga xam ne moo làq àll bi. C'est l'arbre qui cache la forêt, xaw ma partie visible de l'iceberg. Ndànjaama mooy comme monument rek, maanaam mooy lu gën a fës, loolu moo fa nekk. Mais gis nga bu ñu duggee ci kenn ku ci nekk la mbir mi, te Macky Sall dafa dindi CREI yi, mais enrichissement illicite duggul de, mi ngi ci pôle financier bi te jotu koo taxawal. Gars yi amuñ temps bu leen di xaar. Liggéey bi baykat bi di def muy Mabouba Diagne, noonu la liggéey bi ministre de l'environnement ki yor kéew mi yor la muy def, ministre de la justice mbirum justice lay lijjanti. Kenn neewu la. Gis nga xoolal ñuy traquer mbir yi, loolu entre ministre de l'intérieur la ak ministre de la justice. Maanaam booy am ministre de la justice sax mooy ci police dafa am loo xam ne ci côté administration ak loo xam ne ci wàllu justice, police judiciaire, loolu moo ci nekk. Kon ñooñu faaw ñu def seen liggéey li ñu war a def, te problème boobu mooy tax alalu Sénégal gën a sakkan, parce que ñii fi nekk tey faaw tey mu doy leen exemple. Ministre buy fayee ko 3 millions 500, ministre d'État 5 millions, nga yor kër goo xam ne ku ko la lamb mu ëpp milliard, ab sàcc nga. Alal bu màgg ga gaawee juddu ba rafetut. Tey lii ñuy wax tey muy ay affaire OFNAC ak ay Cour des comptes ak ay IGF ak IGE ak yooyu. Loolu mooy gars yi bu ñuy sàcc. Maanaam tey gis nga butéel bi boo ko doon duy ndox, xam nga du tuuru. Mais bu demee ba fees, bu demee ba butéel bi fees, ci lay tuuru. Lii siit noonu di tuuru ba nit ñi di ko gis, mooy li nga xam ne mooy rapportu Covid bi, parce que loolu daa fes. Loolu lañ génne ba mu yéem nit ñi. Mais sàcc gi ci ñoom nii, immeuble yi nga gis ñuy génn comme des champignons yurul jeex ci alalu réew mi. Koo dégg tey nga mën a gis saay-saay bu mel ni Doro Gueye ñu taxaw nangam mu naan Macky Sall la ma ko doon liggéey ay lu mu ko waxeeti ci affaire lan.
Mission secrète.
Waaw, mission secrète. Te yaa de tellement de Doro Gueye yoo xam ne ni dañ leen a talagut, parce que man yàllaa dogal lu may teg dama ciy bëgg a teg baaraam. Macky Sall rek laa la wax.
D'accord.
Ñun xamal nañ ko 17 kër yoo xam ne du kërantu. Te comme complexe la ni mu ko amee fii, bi ñu xoolee la xel mën a dem ne am na ko Amérique, am na France, ñaarang fa yoo xam ne du kërantu, ak bi mu yor Maroc nii ak yeneen yu ñuy wax. Te loolu ñu ngi ci buñ ko peegee ba noppi. Loolu nag moo indi tappale yi nga xam ne damay bañ a dugg foofu sax, parce que day xaw a laalaale, te jàpp naa ne jombut mi ngi ci débat bi. Moo tax naa yemal ni foofu tuuti bañ dugg ci. Ma wax ci.
Alors mu ngi noonu, jërëjëf Saa Wolof ci yu am solo yooyu noonu. Mais en attendant, daf may permettre li mu bëgg a def nii, ñu def benn transition pour wax ci temps yi coow li nga xam te ne ni jur na jëm ci wàllu affaire général Kandé, manipulation ñuy wax ne de l'opinion publique. Alors selon yow en tant que taskatu xibaar, yan moyen nga jàpp ne wala ay méthodes yu une certaine, je dirais même presse ou journaliste ou patron de presse, mais je sais pas, mën a emprunter pour au moins mën a dem bay mel ni ku yegg ci manipulation opinion publique bi?
Waaw, mais li nga xamante ne dañ ko dund semaine bi mu jëm ci coow li soxal général Kandé, je pense que c'est regrettable. Et heureusement après am na ñoo xamante ne commencé nañ di dellu ginnaaw fa ñu taxawoon. Parce que dañu gis loo xamante ne bu masaan am daawul jur coow, mu am ñoo xamante ne commencé nañ di ci dugg ba ci yegg foo xam ne waru faa yegg. Xam nga mën nga manipuler, nga dugg ci lu jëm ci wàllum société nga dugg, mais manipuler ba dugal ko ci wàllum armée, là c'est très dangereux. Ñu gis ci benn quotidien bu xëy mu titré « Le général se rebelle ». Te or ñi xam général Kandé ñëpp xam nañ ne général Kandé ba mbir bi doon am boobu mu ngi woon fële ci benn camp d'entraînement ak force yi nga xamante ne mooy ay française ak ñeneen ak ñeneen nekk formation fële ca Dodji. Mbir mi am na, waxul, communiqué wul. Yow nga xëy ne général dafa rebelle ba dafay attaqué mbir mi fële ca Cour suprême. Mi benn loo xamante ne kenn mësu ko fee gis, général boo xam ne dañ koo jël yóbbu ko attaché militaire, yow nga bindal ko ne, te xam nga ne général du xëy mu def point de presse, du xëy mu def déclaration, du xëy mu def communiqué. Loolu ça pose déjà un problème. Ñu ne un général se rebelle ci dëkk bu mel ni Sénégal, luñ mës a dégg. Ñu avancé waa tuuti, ñu gis benn information ne mi ngi doon wër ci internet bi, ñañ ko Askanale ne ñoo moom information bi mi Afrique confidentielle. Ñu daal di def ab bind kaka moom di Ismaïla Aïdara daal di bind ne lii kat ñun moomuñu ko, suñu site génnee ko. Sa ëllëg sa ñu xëy ay journaux yu xëy jël information boobu tas ko fan lañ fàcce ko. Ne Ousmane Sonko moo bëggoon def nii ak nii, système d'écoute baak bëggoon fee jëlee Canadiens yi, Américains yi ak nangam ak nangam, ñi d'accorduñ ci, mu ne waa bëgg defanteeg général Kandé tax mu jëlee ko fi. Te ñi am xam-xam tuuti ci wàllum l'armée xam nañ ne premier ministre amul benn prérogative pour wax benn général nangam ak nangam ak nangam. Donc mu doon beneen mbir boo xam ne tamit boo xoolee ñi ko def, ñi ay journaux, ñu jàpp ne ñi ko bind dañoo jaar ci école yi, am formation, am lépp, am na leen lu làqatu ci ginnaaw. Te c'est ce qui n'est pas normal. Parce que pour man, bu ñu nekkee ci dëkk, dafa am loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko moom, mooy l'armée. Kenn warut a mën a fexe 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 ba ñu koy jéem a doyadil wala ñu leen di song wala ñu leen di sosal. Loolu ñëpp a ko war a ñaawlu. Moo tax ma jàpp ne tey jii le fait que ñu yóbbu leen ci yoon, ñu déglu leen, biñ leen dégloo mujjantal ga ñu bàyyi leen ñu ñibbi, ñu bëri jàpp nañ ne c'est un signal boo xam ne dañ leen ko doon jox pour wan leen ne fi ngeen laal waroo leen koo laal. May rafetlu bàyyi leen bi ñu leen bàyyi ñu ñibbi. Waaw, dama koy rafetlu.
Mais ci rafetlu boobu noonu, man li ma bëgg mooy xam yow surtout taskatu xibaar nga, communicant nga, journaliste nga, citoyen bi naka lay mën a discerner li nga xam mooy désinformation ak information véridique?
Waaw, xam nga loolu moo tax ñu am responsabilité. Xam nga citoyen bi dañ naan bu xëyee dafay mel ni ki nga xamante ne dafay dem marché, le marché de l'information noonu la demee. Kii day dem, ki dem marché di la mu fa fekk lay jënd. Yow boo xëyee taxaw ci une bi, dafa am lu ñu lay jàngal, mooy la théorie de l'agenda. Journalistes yi ñooy taxaw, ñoom ñu tënk ñu fii lañ bëgg ngeen xool fa tey. Tey dañoo bëgg yéen ñëpp ngeen xool jëmale ko ci lu jëm ci wàllum général Kandé. Léegi boo leen dañoo bëgg ku nekk ak angle d'attaque bi nga koy attaqué. Kii dafay ñëw mu ne dañ koo génnee parce que ça entre dans l'ordre normal des choses. Que lay ñëw moom dafa am benn esprit boo xam ne dafa bëgg defanteeg yu ni mel, mu ñëw toog mu ne non non, le général a été humilié. Yu ni mel ay titres yoo xam ne pour man je me dis que sax ñi est-ce que mesure nañ gravité vocabulaire ak mots yi nga xamante ni moom la ñu utiliser. Parce que c'était tellement grave. Loolu ñuy def nag, parfois li nekk ci ginnaaw lépp manipulation la. Li nekk ci ginnaaw lépp manipulation la. Parce que depuis ba àddina di àddina ba tey, am na fi ay généraux yoo xamante ne yëkkati nañ leen, ñenn ñi am nañ promotion jóge ci colonel nekk général. Ñëpp xam nañ façon bañ ko defee, ndax njiitu réew mi moo am loola nga xamante ne constitution moo ko may à son article 45. Waaye du tee dañ ko koy nangul, mais du mës a doon sujet boo xam ne dañ koy teg ci penc mi, xale yu ndaw yeex ñëpp di ko këjam këjamee mel ni benn fromage boo xam ne ay souris dañ koy gis. Musul demee noonu. Mais fii li fi nekk di gis nag, dafa am loo xamante ne moo ci laxasu woon, mooy benn manipulation. Parce que boo xool, boo defee corrélation bi, coowal fisc yi dafa jóg ci wet gi. Mu am coowal audit yoo xamante ne annoncé nañ ko fi, ay poursuites yoo xam ne annoncé nañ ko fi.
Rek subitement.
Subitement léegi affaire générale bi ñëw, ñu daw langaamu si. Parce que actuellement li ñu naan kii bëgg la boo ko tàllee jaas sax mu langaamu si, loolu moo leen daal. Léegi nag fi ñu langaamu moo baaxul. Parce que pour man mbiri armée bi mu duggee waroon nañoo toog jàpp seen njàmbur. Parce que boo dégloo ñi nga xam ne ñoo nekk ci armée bi, nga déglu leen ak ñi ci gën a kawe ak ñi nga xamante ne am nañ ci xam-xam tuuti, mais amul kenn ku lay expliquer ne li ci am humiliation la. Bu fekkente ne fa la ñu ko yóbbu mi Inde. Inde mooy quatrième puissance ci wàllu militaire. Soo génnee États-Unis, nga génnee Russie, nga génnee Chine, Inde moo ci topp. Waaye léegi loolu dañ ko humiliation la. Fañ ko yóbbu foofu mu am rang ministre rek yu nu mel ak fañ ko yóbbu poste attaché militaire bi. Loolu humiliation la. Ba ko Abdoulaye, ba ko président Macky Sall doon jël di ko jox opération spéciale yi, def ko général, fekk fa ay colonel yu ko gën a màgget, gën ko faa yàgg, dafa humilier colonel yi fa nekkoon. Tey jii général Maguette Ndiaye bi nga xamante ne moo ko fay wutu, moom moo nekk inspection des armes fa la nekkoon. Inspection des armes bañ ko fay def, que mu wutu colonel la woon. Est-ce que humiliation la woon bañ ko fa yóbboo? Donc il faut que ñu respecter sénégalais yi. Wàllum armée, man je me dis buñ ci wax, bu fekkente ne da ngay jublu pour manipuler, na nga fi na waay waay na nga fi bàyyi armée. Parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk. Amuñu benn intérêt di si dugg naan général Kandé nii ak général Kandé na léegi noonu, seen yoon nekku si, parce que état ay renseignement lay doxee. Moom moo xam li muy def, lépp lu mu def nag. Man dama yàgg wax ne lu jëm ci tabbin Macky Sall ba mu koy def général Kandé, lan moo tax ñu bàyyi fi ñëpp dénk ko ñaar yoo xam ne mosu fee am? Te am na ku wax na sax ñoom force spéciale opération spéciale mosuñoo am njiit. Lan moo tax Macky Sall def ko? Est-ce que nit ñi toog na ñu interroger ñu ne général Kandé bi lan moo tax Macky Sall dénk ko lii? Defuñu ko. Dañ koo bàyyi, xam ne ay prérogative la, prérogative am la, ñoom ñoo ko jox, def na ko, loolu loo daloon xelam mu def ko. Léegi bu président bi ñëwee ne man lii moo dal sama xel ma def ko, ñu ne ko doo ko fi defee. Parce que Macky Sall jalaloon na ko ba mu kawe, yow tamit da nga koy jalal ba mu kawe wala doo ko changer fële.
D'accord, mu ngi noonu.
Jërëjëf Moustapha Mbaye. Waxtu waa ngi may commencé nag. Waaw.
Di la ñett quoi.
Waaw, comme ni mu koy waxee, waxtu bi.
Daa xocc.
Daa xocc. Kon alors imam, ma ñëw ci yow laataa may dem ci lui di dem ci Saa Wolof. Déjà moom fi mu daanalee foofu laay ñëwee, ah, ndax wax naa ko ci affaire général Kandé, pourquoi tant de bruit, noonu moo nekk suñu thème bi. Mais moom dafa wax ba tudd relation historique entre presse ak régime bi fi wuute. Donc naka la ñu mën a ñëwaatee ci mbir mi, décrier, naka ngay mën a yow, bon, je sais pas, jàngatee relation entre certains journalistes ak yenn ci ay politique dem bay utiliser benn campagne de diabolisation ou déstabilisation?
Waaw, bu dee presse bi day, man jàpp naa ni ñaari presse wala ñetti presse nekkuñu ci réew mi. Yaakaar naa lool. Léegi nag bu ñu demee ba ñetti presse te benn affaire boo xamante ni mën naa ni bi Ousmane Sonko taxawee ne candidat la ba léegi mayuñu ko fu mu yàkke naakam di ko diaboliser de gauche et de droite. Tey ba mu egsi fii tey ñuy def seen sale boulot. Bon, bu leen population bi attaqué, wax dëgg Yàlla, kenn bu mu ci taxaw di wax, yéen ngeen baal ma, du ma leen jàngal seen métier, que ça soit Moustapha wala yow mi nga xamante ni yaa ngi ci corps bi, du ma leen jàngal seen métier. Dafay jot nag, bon, ñooñu nga xamante ni dañu rax ci saako pomme de terre bi, nekk ay pomme de terre yoo xamante ni dañoo sànkar, ñooñu danay jaadu ñu taxaw ne leen: yéen ñii kat, li ngeen di def bokkul ci déontologie, bokkul ci li nga xamante ni mooy métier bi, te da koy tilima, da koy taq. Ndax li gën a bon, man dafa am benn ci li ma jàpp ci diggante bi Yàlla dogale ñu jël réew mi ak léegi, L'Observateur dafa am benn li saa di faral di wax, man duma ko wax, mooy ni bu nit waxul lu dul dëgg nga jaar ca digg ba ne ko da ngaa Waaw, xam nga loolu dafa garaaw ci journal boo xamante ni ñu bëri dañ koy bàyyi xel.
fen.
Te jibi man bëgg naa tamit, wax naa ko fii keroog ba léegi awma ci réponse. Ça damay gis journaux yi à partir de 3 heures wala 0 heure, seen titre yi génn na, dañ koy def ngandi titre. Mais est-ce que journaux yooyu, man te dama daan gis ni ci arrêt car yeeg ci feu rouge yi, da nga daan kiosque yi ngay gis journaux yi ñu koy jaay. Am na ci benn xale bu jigéen sax bu ma ci xàmme woon boo xamante ni fii ci wetu école normale, saa loo xëy xëy fajar da nga ko fa fekk mu taxaw di jaay journaux. Mais léegi loolu amatul. Te à la une yi da ngay gis ñu def benn titre bu ngande ngande.
Te WhatsApp ya.
Te boo demee ci biir, mais doo fa gis dara, duñ fa. Waaw, loolu léegi presse bi duñu wax ci loolu.
Imam, nga baal ma sax, mais à la une yoo xamante ne amul dara lu topp ci ginnaaw.
Moom lay wax, dara topp ci ginnaaw, ñu génne ko sosal nit wala ñu waxal ko lu amul. Ah, fii taxaw nañ fi ñuy wax ay waxu pomme de terre ak soble yu kenn xamul. Koo xamante ni xaw ma animateur la, xaw ma journaliste la, xaw ma lu mu doon, génn ne taxaw ne pomme de terre amatu, soble amul, dañ ko denc ba pare yokk prix bi. Loolu nga wax ko ci télé ak rajo. Bu doon jamonoy Senghor ba nga waxee làkki français, français yi dëng, wala nga joxe information boo xamante ni du yoon, ci jamonoy Senghor laa wax de.
Defal ndànk ci français yu dëng yi.
Waaw.
Non, demal rek.
Non, dama la junj, damay li may wax lu leer la, moom amul def ci ndànk wala déet.
Kon sunu président bi dañ koy folli directement.
Déedéet, waxuma président bi. Déggoo li ma la wax, dama ni ca jamonoy Senghor daane lu guma. Alaaji Ibu Sakho, Alaaji Ibu Sakho, du xam nga ko. Daf ni ku fekke sama conférence, ku fekkewul sama début conférence, fekkewoo sama fin conférence, bul commentaire suma conférence. Man maa ngi waxti li may wax, mën na la arranger, mën na ma arranger. Kon bàyyil ba ndaat saay gi daanu, su ko defee boo duggee rek.
Yow imaam bu dégg galan nga.
Alhamdulilah, yàlla nañ yàgg dégg galan.
Day mel ni géewal gi moom. Bu ñu la géewaloon. Ah, dëgg sàpp dëggin di ngeen ndaat saay.
Léegi dégg ma ne bu ñu la géewaloon, d'accord naa loo wax rek, maa toog ci débat bi. Bu ñu demee ci jàkka ja xaj na doo waxee doon bu daj. Léegi li ma bëgg a wax foofu, dagg nga ma sax ma xaw a réer, mooy ni français yu dëng yooyu ci jamonoy Senghor, tey nga toog RTS ñu jox la benn texte nga war ko lire wala ngay def journal, nga def benn toj-toj wala benn faute grammaire, dootoo ko defati. Dama ne nag jamonoy Senghor kon wane na ni jamono yi ñu ngi muñ ak di bàyyi loo xamante ni warta jàll muy jàll. Démb damay seetaan benn plateau bu Youssou Ndour bi la. Nuñ ko tuddee ci vendredi yi ñuy def jàkkaarloo. Benn député bu fa toog boo xamante ni ci ñun la dénoncé benn affaire, ñu sëxatoo ko, te lam leen wax ñoom dégluwuñ ko sax, la ca gannaaw wax ja la ñuy jéem a xool.
Mooy ni léeg-léeg nga yebal kenn ku mel ne dama joxe Jibi rek ci exemple, moom a gën a jege. Pour mu demal la defal la reportage. Nga dem mu def reportage ba pare, Jibi gis la ci pet ne la: "Man de soo ma joxoon nangam nangam," te loolu la wax moom, "soo ma joxoon nangam nangam, danaa la defaral vidéo, danaa la defaral lii, danaa la defaral laa." Mu ne ko: "Loolu de du ma ko def lu dul ne da ngaa dem ak sa patron ba nga nekkal, ñu dëppoo ci loolu, mu facturé ma, indi ma def loolu." Mais loolu lu nekk dégg na ko ci, te yooyu day faral di am, te dañ leen koy tere. Jibi mi du yebal benn élément mu ñëw may def conférence de presse. Man am naa sago yi ak baaxu bu ñu defee conférence de presse ba pare, man ma ni élément Jibi bi: "Ah, lii kat am nga passé ko, jële ko taxi." Mais bu ma ko laaj, te waroo ma koo laaj, parce que bi la Jibi di yebal, Jibi li muy jël si da koy jox koppar. Li muy jël si bu ko tegee dana am nombre de vues, dana am audience. Audience boobu ci lay récupérer lu muy fay ay employés. Mais yooyu da nga koy gis ci seen biir. Donc dafa nekk loo xamante ni moo mën a defar réew, moo mën a taalum réew. Dafa am nag lu Serigne Cheikh waxoon, te man moom laa gëm. Ki Yàlla gën a nattu, Jibi, mooy ki ñu jox micro ne ko waxal. Bu deful attention rek, mel na loolu ñuy war di ko dóoru yàq muy ŋaax.
Mbaam.
Waaw, te nag Yàlla am na lu mu leen dàkkantele ci Alxuraan: kamasalil ximaar yaxmilul asfaara. Waaw, mbaam moom bu gàddoo ay téere, bu ŋaaxee tamit du tax mu liir la ca kaamil ba. Kon nañu defaraat toogaay yi balaa ñuy dem foo xamante ni dañuy wër naan Jomaay ya ngay tëj journaliste yeeg jomoo ko fi doon kaas démb ak lan la journaliste bi def. Te boo juumee ñu woo la, nangul ne juum na. Ñu boo jéggaloo ñu jéggal la, ñu avancé dem. Beneen bi ci des, am na beneen boo dugalaat léegi bu dul presse bi.
Général Kandé.
Général Kandé, kooku du ma ci soree ti, doon naa ci commencé sori, parce que dañu xëy rek lundi ñu ne waaw, nee na day attaquer décision bi nga xamante ni moom la ko Jomaay yóbboo Inde. Bon, moo wax jaaduwul, waxul, waruñu ci commentaire. Parce que mbiru militaire la, te mbiru militaire nañ ko bàyyi militaire yi. Man nag bu ma leeree ni moom moo wax, am naa sañ-sañu tontu, parce que maa ngi ci côté président de la République du Sénégal, comme nam ca nekkee moom di défendre drapeau, couleur drapeau bi. Parce que man maay drapeau, maay vert jaune rouge ak étoile vert ba nekk ci digg bi. Kon bu Yàlla dogalee président Macky Sall toog fi signé benn décret boo xamante ni, Jibi ma daaneel, signé benn décret boo xamante ni décret boobu ba mu koy signé xaj na jubluwu ci Kandé, mais loola Macky Sall dem mu ñëw dal ci kaw Kandé. Kandé bu ko bëggee attaqué, ñun ñu attaqué ko.
C'est simple. Jaajëf Imam Khalifa Babacar Ndiaye. Saa Wolof, ci wàllu coowal général Kandé bi, lu tax coow li.